Mbokk yi, yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV, dellusiwaat nañu jàkkaarloog jëmm ji nga xam ne ràññee ngeen ko bu baax a baax fii ci Askan Wi TV depuis ay at mu fi wax lu jëm ci wàllu xam-xam, muy seet ak yeneen yu ni mel ci wàllum faj ak yépp. Ku ko xam xam sëñ Abdou Khadir Ndiaye, xam ne ku ci xarañ la, rawatina wàllum ndomba yooyu nag ngeen di dégg ak lijjantum këyit ak yu ni mel. Laataa ñuy sori ci waxtaan wi, dañ leen di bàyyee ak sëriñ Abdou Khadir Ndiaye, borom àlliwoo ji, mu nuyoo ak ndéen.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Alaaji Maam Cerno di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki àdduna bépp. Waaye dañuy beral cant ak siyaar ñi nga xam ne dañuy safoo sunu jëmm jamono bu ne te sexalu ñeen suukar, sexaluñu leen leen. Waaye di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke, Yàlla fulaat aw fanam, yokk ko ci barke alquran, ndax ak yàggam fi am na njariñ lool ci mim réew. Di tàmbalee sunu kàddu ci badaxtu bi bismillahi ruuxi bi ihtadat ila kasfi asrarin baatini hintawat wa ahya ilahin qalbi min baxri mawtihi bi sukrika yaa xayyoomi xaqan taxawimat wal xasri inna linsaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Wa aleykum salaam.
Sëriñ Abdou Khadir Ndiaye nag, xam ngeen ne buñ ko waxee wax lu jëm ci wàllum actualité, daf ciy joxe xalaatam, rawatina mbir mi nga xam ne mooy mbirum Ousmane Sonko. Depuis ba mu commencé ba tey, saa suñ ci tollee ci penn bi, bokk na ci ñi nga xam ne dañuy génn wax fa nga xam ne fa la mujjantelu Ousmane Sonko di mujj, te yàgg nay wax loo xamante si ne itam danañ ca teg bët. Kon dina ci ñëw ci jeexantelu émission bi, wax ci journée wu 17 bi ñu jëm, waaye tamit wax ci ëllëgu Ousmane Sonko gi nga xam ne bari na ñu koy laayam laayamee ndax dana am mucc wala du am mucc. Loolu yëpp na ngeen déglu Serigne Abdou Khadir, dina ci ñëw ak ay leeral yu ama am solo lool. Kon dañuy njëkkee ci li nga xam ne moom la Serigne bi di yëngu, rawatina ci fii ñu ko fekk muy cabinet bii nga xam ne ci la ubbi, muy wàllum seet. Nga xam ne ku wax seet wax Serigne Abdou Khadir Ndiaye borom àlliwoo ji. Serigne Abdou Khadir Ndiaye, naka nga def ak seet?
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, bàyyi naa ko léegi.
Bàyyi nga la?
Seet.
Bàyyi nga seet.
Yàlla seede na ne Maam Thierno.
Waaw.
Scanner laay def léegi, maa ci man ku ne.
Scanner mooy?
Waaw, scanner moo gën a pire seet, ndax seet daal lëndëm, ndax dangay wax nit ki yoo xam ne du dëppoog la bokk ci moom, rawatina ci ñi nga xam ne dañu koy mbubboo te mënuñu ko. Ba ma ciy toll nag maa ko dàqoon ñëpp, waaye léegi scanner laa def. Scanner nag dama jëlale jëmmi nit ki, waaye dama koy xam ba xam na mu nekkee woon ci biiru ndeyam sax, bu bëggee ma leeral ko ci biir seet. Ni ko ndeyam ëmbee laa bëgg a wax ci gàttal.
Waaw.
Bu bëggee ma wax ko ci biir scanner bi ñuy def, Maam Thierno.
Waaw.
Loolu nag seet kese mënu koo génne, moo tax man la damay scanner. Scanner baatinu baatin dama koy génne, la ca biir baatin laay cuqati taajal nit ki ci kanamam, ne ko nii nga nekkee woon ci sa biiru ndey, Maam Thierno.
Waaw.
Yàlla seet na ne mënantuwuma ko. Lépp lu nekk ci doomu aadama bi dama jëlalee mbiru doomu aadama bi, waaye nee naa la yegg naa ci. Damay dox ci mbedd daje yére, xam yére bi borom mi ngi dund am dee na.
Ab yére kese.
Kese. Maam Thierno, damay génn ci mbedd daje ko tànk, xam borom tànk bi ab jullit la wala ab yéefar la. Bu bëggee sax borom tànk boobu, tànkam boobu kese su ma ko amee, xamal ko ak mujjam.
Waaw.
Même bu doon ab jullit la sax, mën naa xam fan lay mujj, sawara lay mujj wala àjjana lay mujj, yëpp mën naa koo leer.
Loolu yéeme na di.
Maam Thierno.
Waaw.
Lu naqaree dégg laay waxtaanee nag, moo tax maa ngi jéggulu sax samay fans, ndax fi ne Sénégal daa naqaree waxtaanee xam-xam. Au lieu que booy waxtaanee xam-xam ñu déglu, waaye duñ la déglu.
Dëgg la.
Fi ne boo toogoon jël une heure de temps di waxtaanee xam-xam, am na benn waay joo xam ne bu ñëwee fi ne waxtaan wi yëpp lum la jumloo la ciy wër, jomm nañ ko, sori nañ ko. Waaye en tout cas lépp luñ fi wax, ku ci am lenn looy sikk sàkk rek ñëwal, maa ci man ku ne dinaa la wax lépp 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 lu nekk ci yow. Mbiru wërsëg ak wërsëgu tëjoog, lan moo tëj sa wërsëg ak yow, lan moo ne ci yow, da ngay tekki wala doo tekkee, sa tukki bi ndax danga ko réussir ci jàmm wala déet, lii ngay lijjanti nii ndax dana sotti wala du sotti. Loolu moo gën a tuuti ci seet. Loolu moom dama koy bëgg a dépassé daal. Su ma ko dee waxtaanee sax damay énervé wu, ndax yooyu ay xam-xam yu suufe la yoo xam ne garaat yoo xam ne ba ma ko rombee kenn xamut kañ.
Kon daal
Jéggi naa àdduna nit ki, waaye maa ngi ci ëllëgu nit ki sax, àllaaxira.
Bu bëggee ma leeral ko ci biir seen Maam Thierno.
Wàllum scanner mooy comme ni ko médecin yi di defee, dugal la foo xamante si ne lépp li nekk ci saw yaram, li tàmbalee ci bopp bi ba ci tànk bi, dañ la koy wax. Noonu nga ko Misaalee daal ci wàllum yow li ngay xam ne moom ngay def.
Ba ci boo dee gàtt fan. Ba ci booy gàtt fan sax, boo bëggee ma leeral la ko Maam Thierno. Maam Thierno, bi jàng jotee dañoo jàngi, bi foo jotee nag dañuy bàyyee ñi doon fo, ñi xam fo te judd ci wala ñu màgg ci ñu fo. Waaye ñun Maam Thierno jàngi lañ defoon bi jàng jotee. Suñu waajur dañoo nàmpatal ci jàng, ñu jàng ba toll fi ñu toll, ubbi daara, mbooloo mu yaatu di fa xamloo. Kon xam nañu kan mooy Yàlla, duñu ko fooye.
Dëgg la.
Maam Thierno, bu ma yëngal nañ jàll ci leneen.
Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, képp koo xam ne bëgg nga xam li nekk ci sa biir yaram lépp ak li nga xamante ne mooy sa ëllëg ak sa démb sax, jokkool ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye. Serigne Abdou Khadir, wàllum kayit nag moom, kayit yi di muy wàllum passeport yi, wàllum dem di lijjanti ay kayit ci entreprise yi, rawatina suñu mbokk yi moodu moodu yi, noo def ak wàllum kayit yi?
Laaj nga laaj bu naqari Maam Thierno. Waaye muy laaj boo naqaree laaj, waaye laaj bu jafee tontu. Ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Gaañi dañ leen cee naxa naxa nax bañ fer ay nax.
Ñoom
Wàllu kayit, moodu moodu yi dañ cee lekk seen xaalis, lekk leen ci, lekk leen ci. Am na ñoo xam ne dañoo fay ci kayit, fay ci kayit ba jaaree sa daanu.
Ndeysaan.
Yorutuñ, te lépp fayum kayit dong moo leen ko yóbbee. Loolu nag suñu gisee ku mel ni man mu génn di ci wax, amaana ki nga xam ne sëriñ da koo naxa nax ba mu jaaree sa perte lu mu amoon, dana jafe mu déggaat koy wax ci kayit mu gëm la.
Waaw. Waaw, loolu
Lu jafe lay doon.
Ban garantie ngay joxe?
Maam Thierno, maa ma garanti. Da nga baax sax, yow xam nga loolu, waaye ñi ñuy seetaan te xam ñu mas a jëflante ak ñun xam nañ ne ñoo mag garanti.
Maanaam ki nga xam ne dañ koo nax naxati ko ci wàllum këyit, bu la déggoon, ban garantie nga koy jox ka ne yow bu jokkoo ak yow léppam dina sotti?
Wallaahi. Seede naa ci Yàlla, lay doon sama problème ak yow mi amuti kayit lenn la, muy waxtaan te jubóowuñ ciy kàddu. Waaye waxtu wuñ ci juboo dangay jot say kayit ci num gën a gën a gën a gaawee. Boo ci jotut loo fi andi woon, seede naa ci Yàlla ak Alxuraan ji ñu jàng. Bis bi nga ma wooyee kar Abdou Khadir, ma ne la ah, nga ne ma sama kayit yi da déposé woon naa, waaye dañ maa gàntal, jotuma ci. Fa sa kàddu yi daanu ak fa ma la yónnee waatee sa xaalis, seede naa ci Yàlla benn lay doon. Maam Thierno, kayit dama ko làmbatu wut. Gars yi dañ cee bëri tappale ba tas. Da ngay gis koo xam ne dafay nekk ci réew, ay kayit tëkko, mu woo Mara naan ko problème mu kayit laa am, mu naan ko da ngay génne gileem. Ay kayit Maam Thierno, ku ci génn njëgu gileem kay ñaan amatu fa, da nga koo jënd.
Dëgg la.
Gileem
Ëpp na ci.
Ah, ëpp na ciy dem. Nagu mag dongu Maam Thierno, ku ko génne sarax ci këyit dangaa jënd ñaan looto. Man génne luuma ay gileem. Boo ñëwee, ñetti ginaar yu bokkul kuréel, bu weex, bu xonq, ñetti ginaar bu weex, bu xonq, bu ñuul, képp mooy sa sarax.
Waaw.
Man la nga warloo ak man, ma ne la nangam la, lii ngay joxe, la sa des bu la neexee teel ma ko ba gis say këyit door ma ko mottali. Bu ñu juboo ci kàddu ak réew moo mën a nekk, su ma noppee ci yow, ku la maytuy këyit dee. Maam Thierno, dama yorut xam-xamu gone.
Wàllum kayit yi, visa bee ci la bokk.
Ma ñaf ko ba mu màndi, ku la maytuy kayit. Li may jëflante moom su yépp visa, kayit, lépp luy kayit lu mu ci man di doon, ku la maytuy kayit demal sangoo li ngay sangoo, dem déposé, bu la mayut dee te da nga jotaat sa xaalis.
Même ku bëgg visa, visa bi laa wax, ci la bokk wala? Kon ñoo ko déggandoo noonu, képp koo xam ne bëgg nga visa ngir génn réew mi, jëratul ngay jaay ci gaal yi, jokkool ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye, dina la defal loo xamante ne boo demee ca ambassade ba incha allah da nga jot sa visa. Serigne Abdou Khadir, am na loo xam ne nag moom defoon nañ ci émission nga ne da nga yaa ci man, muy wàllum samp. Wàllum samp googu lañ bëggoon a dellusiwaat, Serigne Abdou Khadir, nga leeralaatal ci ñi nga xamante si ne ñi ngi door a dab say mbir.
Wàllu samp Maam Thierno, est-ce que duñ ko lekk?
Wàllum samp non mënul ñàkk, ñamal ci gaay yi rek.
Ndax duñ ko lekk? Waaw, xam nga lu tax ma bëggoon ñu lekk ko? Dafay lu doy waar, daa doonul bagage bu ndaw benn, te dafay bagage boo xam ne ku am ginnaaw dëgg moo ko man. Dama jëlale ki ñu koy defar, waaye yow mi koy def rek yaa war a njëkk am ginnaaw. Lu gaaw gaaw a gaaw a gaaw ci yóbbu nit barsàq la.
Moom samp.
Wallaahi Maam Thierno,
Waaw.
yow mi may dégg, demal ci magum démb Nga laaj ko lan mooy samp, naka lan mooy dayob ki ñuy samp.
Yékini dégg naa dañ koo samp.
Yaa ko wax. Maam Thierno, boo demee ci magum démb, nga laaj ko lan moo nekk ci conséquence kiy samp.
Waaw.
Waxuma ki ñuy samp de, waaye kiy samp yan conséquence moo ne ci kaw. Maa ci man ko ne nag dëgg la, ndax maam Thierno ku ma mas a samp ku ne daaw fi mu ne nii yaa ngi ki millions yu dul jeex, te bu déwénee nga dem ci milliard. Du ma samp nit muy toog 2 at te dugg ci buntu milliard. Bu ma la fekkee ci junni dama lay dugal ci buntu million. Ren boo nekkee ci buntu million, déwén da nga laal milliard, ne ma am naa 1 milliard. Maam Thierno, su ma la fekkee ci milliard it ren, bu ñu doxee ba déwén, bis bi nga ko defoon daaw delsi, da nga ne ma maa ngi jub minti milliardaire.
Koo samp ko ne waaw.
Maam Thierno, samp lu doy waar la.
Vidéo yooyu ñu jàkkaarlool sëñ bi nga nekk ci di def ay mbir yooyu mooy lan ak naka la, lan moo waral ngay nekk ci mel ne wàllum gas ak wàllum yu kenn xamul noonu? Doo ñu leeralal vidéo yi.
Maam Thierno, loolu ay samp la yiñ doon defal yenn gars yi def la.
Ah, ci liggéey bi nga nekkoon.
Waaw, ci liggéey bi laa ne woon. Ñaari samp la, benn bi ab Sénégalais la, bi ci des moom benn Marocain la, xam naa moom lañu ko doon defal.
Ab marocain.
Waaw, boo xam ne dafa doon njiitu entreprise.
Marocain fu mu la kiiwee?
De maam Thierno, yooyu moom buñ ci dugg, waaw, bu ñu dugg ci yooyu day gën a xóote borom bugut.
Sëñ bi Kon étranger, maanaam waa étranger yi sax dañuy ñëw.
Waaw maam Thierno,
Waaw.
ñi ma xamul bariwul, ku Yàlla bind nga am dimbal, xam nga ma, ak foo mën a bokk ak koo mën a doon, xam nga ma.
Waaw.
Maam Thierno, dafa bari yoo xam ne sax jërum ñu ciy xóotaat, waaye daal ci gàttal mooy li may faral di wax samay kàddu: képp ku Yàlla namul sa aaju faju, Yàlla boo ma woo. Ndax man maam Thierno dama xëjul ci gàcc, man duma dem deuxième tour, premier tour ci laay dóoree daal di jàll ci leneen. Waaye maam Thierno, image yi ngay gis, gis nga boobu ci guy gi ñu ngi nekkoon ci sunu àll bële nekk ca Ndumbulaan, guy Ndumbulaan, yaakaar naa ñu bari miin nañu ko.
Sëñ bi moom xàmmee wuñ la fi moom.
Waaw, fii nag moom du ko tëb.
Da ngaa summeeku fi moom.
Waaw, du ko tëb ma indi la fi, fii lu tëb ma ñëw fi. Maam Thierno, fii dafa am ay benn benn nit yu ma jaral ñëw fi.
Waaw. Ci guy gi.
Dama jëlale liggéey fi de, waaye la ma jaral ñëw fi doo nga taxaw. Maam Thierno, du borom yi 500 000 ak yooyu de.
Faaw nga laal lu dul.
Wallaay la si.
Sëñ bi nag ñu dara.
Waaw, risque lañ fay demee moo tax. Samp yi nag li nga tax a jóg mooy nee naa la dañuy samp nit ci wàllu alal, waaye samp la yoo xam ne dafa am bu xar, dafa am samp nag, am samp giléem.
Waaw. Waaw.
Maam Thierno, bu fekkee samp xar bi la, nee naa képp kuñ ko defal, bis biñ ko defoon déwén bu delsee da ngay renouveler waat xar mi.
Waaw.
Bu dee samp nag bi la, buñ la ko defee 7 ans yu nekk da ngay renouveler waat samp bi muy nag bi. Bu fekkee bu giléem bi la, giiru dund. Waaye gis nga maam Thierno, samp yooyu, bu dee bu nag bi wala muy bu giléem bi, képp kuñ ko defal, jëlal naa yow miñ defal samp bi, waaye lépp lu soqi ko ci sa gaño yow loo jur, wala day tekki ci àdduna, amul lu ko mën a tee tekki.
Waaw. Waaw.
Lépp loo jur yow, ku ko laal yàqu, jërul muy takk benn téere. Bu ñu ko defee ci ñaq yi ngay jàkkaarloo, ñu lëxas ko noonu comme ni ñuy lëmasee néew, ba def ko ci kàmbu gi, suul maasale wan ko ginnaaw.
Waaw.
Maam Thierno, lu laal sa njaboot yàqu, yow lu la laal yàqu, te da nga réussir tekki na nga bëgg a tekkee. Am naa fekk dong moo la dut safo, te képp koo bokkal bërëb bu la bañee sànq da nga tiim bàmmeelam.
Dafa am loo xam ne nag moom dañ la ko xamee muy wàllum ndomba. Ndomba moom ñëpp xam nañ ne wax dëgg Yàlla say mbir la. Dañuy ñëw ci ndomba yi, ci ñaari ndomba rek, muy ndomba gu kawe gi ak ndomba sécurité. Ñaari ndomba yooyu sëñ bi nga présenté waat ko mbokk yi nga xam ne ñi ngi lay door a dab, waaye tamit fàttali ko ñi nga xam ne xañ na suivre nañ ko daaw ak daaw jéeg te mbir yi xaw leen rëcc.
Maam Thierno, kuy déglu jugal, ku tëddoon jugal toog, ku toogoon jugal taxaw, ku doon dox taxawal. Bu dee ndomba kawe gi du ma ci def temps, te du ma ci wax di waxaat, du ma ci dellu ginnaaw.
Moom ndomba
Kàddu yi gàttu laa ciy wax. Bu ñuul bi laay taxaw, bu ñëwee nag dinaa la leeral lu tax may taxaw ci bu ñuul.
Waaw.
Bii gaañi xàmmee nañ ko.
Waaw, bii jaar na fi jaarati fi.
Moom la ñuy wax ndomba kawe gi. Nee naa la Maam Thierno, lii du bagage yi gone. Seede naa ci Yàlla, bàqara ba naaseen ci biir. Juróomi saar yu gudd yu doy waar ci Alxuraan moo nekk nii, nekk boota bi. Yëfi gileem da ciy bokk, yëfu garab gële nu ñu koy waxatee, garab gu gudd googu sibi.
Waaw.
Ñu koy wax ron. Nga gis garab gu ko sut ci àdduna, la nga koy gis bariwul.
Waaw.
Moo tax ma ne képp ku ko am, fépp foo nekk, ña nga fa nekkal da nga leen tiim. Ni sibi, garabu sibi di tiimee ay moroomam, da nga ko tiimee mbooleem koo ba bokkal entreprise di liggéey, waaye mbooleem koo bokkal quartier, quartier ba da nga tiim ñëpp, bu la neexee ak bu la naqaree. Waaye ndomba la goo xam ne ku ko am danañ la safoo ba nga tiit naan lii ndax jàmm la.
Waaw.
Waaye ndomba la goo xam ne ku ko am, ni sibi guddee ci biir moroomi garabam ba tiim leen, da nga ko tiimee famille bi nga bokk noonu ci aw fan wu gudd. Duma ci waxaat dara, fi laa yem.
Beneen ndomba gi nag muy ndomba gu ñuul kukk gi nga xam ne moom itam jaar na fi jaarati fi, ndomba ak sécurité. Sëñ Abdou Khadre, dellusiwaatal ñu ci ndomba googu.
Maam Thierno, googu doy na émission. Dañoo waroon a dindi li def émission yëpp, waxtaanee googu rek, def ko muy émission ñu.
Moom ndomba gu ñuul gi.
Damaa waxoon ne duma ko indiwaat fii. Kon yaakaar naa boo fi gisaatee war na la jaaxal.
Waaw, moom kay kii man.
Waaye li tax daa am lu may xeeñ, te depuis ay fan a ngi nii mu may xeeñ.
Lu lay xeeñ?
Waaw, Maam Thierno.
Waaw.
Liy xeeñ naqari na ma, waaye liy xeeñ jar na sol dalli weñ di daw ba dàll ya xar ngir mucc ca.
Ba jàmm la. Sëñ bi naa wax.
Seede naa ci Yàlla.
Lii xeeñ fu muy xeeñe?
Fii ci réew mi.
Sénégal gi.
Gii danañ toogaat fi. Maam Thierno.
Waaw.
Gis nga réew mi, gars yi nañ jël seeni matuwaay, wallaahi nañ jël seeni matuwaay, ndax dafa am ñu nekk ci réew mi di fi dund, te dañoo bëgg indiwaat ci réew mi dund Firawna. Loolu nag man de jël naa samay matuwaay, jël naa samay matuwaay njaboot, jël naa samay matuwaay ñi ma mën a njaboote ci sama famille te attan ko. Waaye mbokk yi may dégg, wallaahi ku jàpp ne damaa bëgg sama ndomba jar, bu ma woo, bul ñëw ba xam dana ma tee dund. Seede naa ci Yàlla, ku jàpp ne loolu rek bul woote, soxlawuma ko. Yàlla ku jàpp ne loolu la sax, Yàlla boo gis sama vidéo ci daraja Alxuraan.
Ah, sëñ bi.
Maam Thierno, dama businessut.
Dëgg la.
Dama suur këll, lekk laa def ba suur di dundalaate. Kon soxlawuma luy doxalu ndomba ak lu koy delloo ginnaaw. Dimbale doomu aadama yi moom bàyyi, su ma ko noppee def faatu. Maam Thierno, gis nga ndomba gi, képp ku ko am moo la mën a muccal ci lii di xëy.
Lii xeeñ ci réew mi.
Ku nekk ci réew mi ak ka nekk ci bitim réew yépp ci yam nag, ndax ku nekkut ci nekk ca bitim réew it am nga njaboot fii. Waaye gis nga kii, dama xam ne boo ko amee, Maam Thierno, réew ma nga nekk, moo xam bu dee Sénégal wala fu mën a doon, seede naa ci Yàlla, bu fa guerre civile amoon, dëkk bi yépp ñu koy bombardé, yow da nga mucc. Man maa ko garanti. Buñ bombardé woon dëkk bi yépp, yow cundu mi am ndomba gi da nga fa des. Yow bomb du man ci yow dara, da nga fa des, ndax sécurité bu doy waar. Maam Thierno, kii liñ koy liggéeyee ci Alxuraan, bu ànd ak yow, gëm naa ne malaaka mi jël si sa ruu sax, bu ko doon jël si dana ko waajaat, ndax sécurité bu doy waar bu ci nekk.
Waaw.
Moo tax ma naan ko ndomba sécurité.
Ndomba sécurité.
Maam Thierno, kii képp koo xam ne am nga ko, 17 gaw la, kenn attanu ko. Waaye boo ko jëlee ma wax la ñaata nga ciy tëj. Waaye bu nekkee ci sa ndigg, li des ci sa dund, ku la wax ne la maa ngi lay yóbbu ci sëriñ, nee ko da ngay kàcc. Te bépp sëriñ bu jël xalimaam di ko jëmale ci yow, moom ak ka fa yóbbu sa tur yëpp danañ ko gis, dañuy yàqu yaxeet. Sëriñ ba lay xalima sax mooy jëkk a yàqu. Maam Thierno, kii képp ku ko am nekk sa biir famille, ku la xeex, say mbokk di la xeex, danañu dee ba nga suul say mbokk yëpp. Entreprise boo nekk ñu lay xeex, danañ dàq ñëpp sa kanam. Maam Thierno, kii ku koy yor nekk ci benn entreprise, chef entreprise ci yëpp boppam sax, bu la bëggee ñàkkal fayda gis ko.
Moom ndomb gu ñuul gi.
Ndomba gi kuy dem guerre sax war nga ko am. Du tul, waaye seede naa ci Yàlla, ku ko am fetal du la rey, jaasi du la rey. Ndomba la goo xam ne ku ko am dara luy baatin lu mën a dal sa kaw, nit lu mën a doon na doon wàllu yóbbu yépp ci yam, lu la waaye sànni lu egsi.
Sécurité la ci lépp.
Maam Thierno, 2024 bii ñu jëm nii, gaaw leen wuti ko. Comme
Gars yi wàcc ci terrain bi baax na ci ñoom.
Kuy wàcc ci terrain beeg ka nekk ci réew may tëdd. Maam Thierno, gis nga réew mi fi mu jëm nii, ki tëdd ci lalam sax xelam warul dal.
Dëgg la.
Maam Thierno, doy na.
Jërëjëf Serigne Abdou Khadir Ndiaye ci présentation boobu nga xam ne moom nga indil mbokk yi tey, mu wàllu ndomba yi ak wàllum seet, wàllum këyit ak sampu. Tey moom nga indiloon mbokk yi, baaxee leen ko. Kon xam naa dañuy jàll ci deuxième point bi. Deuxième point bi nag, ku ko wax wax wàllum actualité. Wàllum actualité nag, ku ko wax ci jamono yi ba tey mënoo cee génne Ousmane Sonko ak i mbiram. Kon ca la ñuy daal di ñëw rek bàyyi sëñ Abdou Khadir Ndiaye mu wax ñu lan la gis ci ëllëg Ousmane Sonko ak journée wu 17 bii, li nga xam ne moo ngi ciy xaar Ousmane Sonko ci ñaari projet yi, muy bu CEDEAO bi ak bu Sénégal bi. Loolu yëpp sëriñ Abdou Khadir Ndiaye dana ci ñëw, dana ñëw itam ci li nga xamante si ne mooy ëllëgu Ousmane Sonko, comme niñ leen ko waxee, ndaxte fi ne nii xaw na lëndëm lool. Sëñ Abdou Khadir, kon dañ lay bàyyi nga ñëwal ñu ci Ousmane Sonko ak i mbiram.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno. Man du may waxantu, du ma def lo samam xel dañ ma wax ko, waaye xam-xam laay waxtaane. Moo tax ñaari booy ñëw fii dama naan la baal ba ma pare ko.
Dëgg la.
Fanaan fanaanoo xam lu ne ci réew mi, fu réew mi toll, ba lu ma lay wax dama koy teg ci baatin bu dara dul dindi.
Dëgg la.
Maam Thierno, ëllëgu Ousmane Sonko, biddiwam fa ma ko gisoon wàccul centimètre nii may wax ak yow.
Waaw. Ak li nga xam ne moo nekk ci kawam yëpp.
Wàccul centimètre. Alors su ma xëyee ba gis biddiw bi wàcc centimètre nag, dinaa la Maam Thierno, gis naa biddiw bi wàcc. Jamono yi ci ginnaaw waxtaanoon nañ fi, ma ne la biddiwam fa mu newoon ma nga fa, waaye dama gis ay lënd yu wër biddiw bi.
Lëndëmoon nga woon.
Waaw, lënd yooyu set na wicc, waaye gis naa ne biddiwam fa mu taxawoon ma nga fa taxaw ba tey. Kantaa nag loolu li ma wax nii baatin la.
Waaw.
Kantaa nag bu fekkee ci côté saaxir bi, yii di xew du Ousmane Sonko lañ koy def, réew mi lañ war a dimbale, wàllu réew mi.
Waaw.
Moo tax léeg-léeg dama koy faral di wax, ñi ci armée li jëruñoo ñaanal yërmande, déedéet, njëggal lañ leen war a ñaanal. Ñun ñoo jar a ñaanal yërmande, ñun ñiy dund ci Sénégal tey. Maam Thierno, réew mi bu ñu ko fooyee, président Macky Sall liggéey na fi liggéey bu rafet. Waxuma ngir bëgg lu ko neex de, Maam Thierno, tëluma raayal kenn ndiggam, sedd naa ci Yàlla, wëruma lu la neex. Même boo jotee sama vidéo yow président, na nga xam ne waxuma ngir bëgg loo neex, damay Waaw, xam nga lu tax man la liggéey na fi lu rafet?
Da ngay wax ngir Yàlla. Waaw.
Mooy man dama xam ay dëkku àll yu ma xamoon ci tumuranke gu métte métte.
Waaw.
Ma demaat fa fekk ñu tëli ko courant ko, te loolu ay dëkk yu dul jeex yu ma mën a lim la. Nga xool lu mel ni Ila Touba bi, xoolal léegi Touba Dakar ni mu yombee. Loolu même bu yemoon ci lii nii rek doy na liggéey. Nga ñëw dëkk bu toll ni Touba ak li fi sëñ Touba ñaanal yëpp, nga ñëw jël hôpital bu toll ni hôpitalu Seexul Xadim bii, nga xam ne ñaareelu hôpital bi gën a rafet, gën a riis, gën a mag ci Afrique ci la bokk.
Kon lan moo tax mu mel ne président liggéeyu?
Waaw, injustice bi ci réew mi moo waral loolu. Dafa yaatu. Barki démb rek dal nañu neen si seen mbokki journaliste yi Allo Sénégal la yaakaar naa yooyu ñu tee moo ne Maam Thierno.
Mais ñooñu nag dañoo waxal ab Mame Mbaye Niang loo xam ne nee nañ ko dëgg.
Waaw, Maam Thierno, dëgg la, amaana dañ ko waxal lu dul dëgg, mën naa nekk, mën na bañ a nekk, waaye dama bëgg ñu xam ne léegi Maam Thierno, ñaata nit yu génn fii ne Ousmane Sonko daa violé Adji Sarr? Léegi kan moo génn setal Ousmane Sonko ne violé wut? Juge ko def, du juge moo génn ne violé wut.
Waaw.
Léegi Maam Thierno, léegi ña toogoon ne Ousmane Sonko daa violé Adji Sarr, léegi ana lal na leen yoon di topp fi mu ne nii? Nit génn na fii ne Ousmane Sonko dañ ko war a rende, léegi kooku ana lan la ko yoon di topp fi mu ne nii? Maam Thierno, man de sama wàllu bopp seede naa ci Yàlla.
Waaw.
Gis nga ndomba gu ñuul gi ma doon waxtaanee, kum ne sa ndigg doo dugg kosu. Man tekki naa ko bu yàgg.
Da ngaa pare pour dugg ci kaso bi?
Maam Thierno, bu dee dëgg de moo fay dugal nit, danaa fa dugg, ndax dama koy wax.
Waaw.
En tout cas nag Du ma dal, du ma ñëw fekk ku Yàlla setal may dal sa kaw. Du ma ñëw fekk lu weex tàll ma ñuulal ko. Du ma ñëw fekk lu ñuul it ma weexal ko. Waaye li ma xam muy dëgg ju weex tàll dama koy wax. Dëgg ku ci dee Maam Thierno, dëgg ku ci dee sa jaan wàcc.
Yaa ngi bëgg a tàng de.
Seede naa ci Yàlla lu ma takkoon mu may tee dugg koso, dama dem ba mu yàgg ma ne man su ma dee takk lu may musal ci koso sax, est-ce que nit la pour la man nekk ci
Da nga jàpp ne réew mi ku fi wax dëgg da ngay dem kaso.
amaanam ñuy wax dëgg demuñ ko so Yàlla xam, ndax bëri na ñoo xam ne tee nañ leen, man xamuma dëgg-dëgg li tax ñu tee leen. Ndax xam nga léegi-léegi ñu ñëw jàpp nit nga ne lii la wax, ñu dem ba mu jàkkaarloo siis ñu ne ko yow kat indeewuñ la fi lii, nangam lañ la fi ne, mën nañ koo toppee sax loo xam ne 2 weer wala 4 ci ginnaaw la. Loola nag ci dëggu la tegu wala tegu ci dëgg. Lu ma ci dégg mu tegu ci dëgg dama naan la lii ci dëgg la tegu, lu ma ci dégg tegu ci dëgg dama naan lii tegu ci dëgg. Waaye en tout cas man sama bopp lu ma xam muy dëgg ma fekk mu weex tàll danaa ko weexal ba mu gën a weex, ma fekk lu ñuul ma ne lii daa ñuul kukk. Loolu la bu fekkee mooy dugal nit ci koso bi ma xam ne kon ñëpp danañ dugg. Ndax yaakaar naa ne xalifa général Cheikh Mouhamadou Mountakha mii ci noonu lay dundee.
Waaw, dëgg la,
Lu mu fekk mu weex da koy weexalaat, lu mu fekk mu ñuule dana xamal nit ñëpp ne lii daa ñuul.
dëgg la.
Kon Maam Thierno bu fekkee nag loolu mooy tax nit dem ci koso bi, man damaa war a tekki samay ndomb, lu may tax a dugg koso dama ko war a sax jël sànni na, ndax ci loolu laay nekk.
Duutoo ci bisub le 17 bi ak waajtaay yi nga xam ne gis nga mbokk yi di ko ci def, ndax am nga ci tiitaange ak itam lan nga ci gis ci wàllum saahir ak baatin?
Amuma ci benn tiitaange.
Amoo ci tiitaange maanaam ci ne réew mi lañ fi doon xalaat comme mars 2021 ak juin 2023 mu amaat fi?
Loolu la ma ciy wax, wax naa ko Maam Thierno, ndax nee naa la Maam Thierno, nee naa la looloo waral ma génn ndomb gu ñuul gi, dama am lu may xeeñ.
Waaw.
Liy xeeñ nag moo tax nit ñi war a jël seeni matuwaay. Waaye bu fekkee ci côté baatin, nee naa la biddi moom fa mu ne woon ma nga fa. Bu fekkee ci côté baatinu la 17, la 17 moom su ma ci waxaatee du safe, ndax am na samay gaay yu mag yoo xam ne ñoo bokk liggéey bi, leeral nañ ci li nga xam ne moom laa ci waroon a leeral yépp. Kon li may war rek mooy su ma ñëwee damay dëggalaat li ñu wax. Dégg naa Cheikh Bara wax ci, sama waaju baax jële borom almisaan, dégg naa ko mooy mu wax ci leeral, te li ma dégg mu wax it moom la sama xam-xam it loolu la ma jox. Kon dama ñëw dëggal seeni kàddu.
Moo di ne moo di ne
Mooy bis bi moom bisam la, bu doon ci baatin moo ko moom.
da ciy am ndam, day am ndam.
Li nga xam ne maam Thierno dégg bu dee li nga xam ne saahir la nag, saahir loolu nag moom jéemuma cee xóot, waaye en tout cas ñoom nañu respecté réew mi.
Sëñ bi leer. Waaw.
Li nga xam ne saahir la nañ ko àtte teg ko ci dëgg. Maam Thierno, gis nga Yàlla bu bindee nga ne da ngay effacé, mu bindaan nga effacé, buy bind ñetteel yoon yow lay effacé door a tëral.
Waaw.
État nag li ci kanamam la xamut, waaye ba xamoon li ci kanamam waat naa ci Yàlla day jàppale Ousmane Sonko.
Yéen sëriñ si nee nañu yéen a wax a wax a wax ba dugal Ousmane Sonko kaso. Léegi ndax mën ngeen a génne Ousmane Sonko ci kaso bi, wala boog dama koy personnaliser? Sëriñ Abdou Khadre, mën ngaa génne Ousmane Sonko ci kaso bi?
Dangaa ñëw fii ci daara ji man la Maam Thierno dama koy génn. Loolu sax dama ko bëggoon a fàtte ci dama ko naroon a fàtte ci samay kàddu. Jàppale laa ci laaj nag, ban jàppale lu jara laaj la.
Ban jàppale nga ci xaar pour génne ko?
Maam Thierno, lenn rek laa leen di ñaan, lu mu laaj ci sarax bu dee gileem la walay nag, du man sama alal laa koy génne, nañ ko génne. Laajum ñu may yónnee alal ji, waaye naa am lu bokk ci moom ñoom lu sës ci Ousmane Sonko. Seede naa ci Yàlla su ma wooyee ba ma ne ko lii mooy sarax yi, jërul mu may yónnee dërëm, soxluwuma ku ma ci jox dërëm, soxluwuma ku may kare kare. Naa leen ko wax rek ñoom ñu génne ko, fu ñu ko génnee baax na, wallaahi ma génne ko ci kaso bi Maam Thierno.
Ku sës ci Ousmane Sonko bu jokkoowee ak yow ngeen waxtaan, nga ne ko génneel sarax nangam ak nangam ak nangam.
Ñu liggéey ci, seede naa ci Yàlla. Waaye Maam Thierno li gën a pire loolu laa lay def, bu ma ko jotee bañ toog waxtaan dama lay woo nga ñëwaat jël sa télé bii ñëw jàkkaarloo waat ak man vidéo ma, man la Maam Thierno bés tey laa tàmbali liggéey bi. Ñu dox une semaine bu génn ma dagg sama kurus, ma xam ne kon man li may wax ci Yàlla doonul dara.
Une semaine nga wax de, une semaine da ngay joxe ab.
Wallahi wallahi xasib Maam Thierno dama noppi woon, waaye réew mi bari na lu ma man dara te toog de, ndax dafa bari loo xam ne des ci lu dugg ak loxoy neen, ndax dama am njaboot, ndax gaa yi lu ñuul kukk ci lañ toog, doxuñu ak loxoy nen. Kon boo leen loo ciy dugg it bu sa dugg ak loxoy nen, looloo taxoon ma tey ci rek bu baax a baax.
Baadu balaa ngay sonk xoolal bu baax. Kon sëñ Abdou Khadre, amoon nañ mbégte wu ñëw fii jàkkaarloo yow, nga wax ak mbokk yi, wax ak Sénégal yi, wax ak àdduna. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo doon suivre.
Waaw, santaat Yàlla, julli ci yonent bi, ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dolliwaat ci réew mi jàmm.
Amiin.
Waaye ñaan Yàlla li gën ci réew mi, Yàlla nañu ko Yàlla tegal.
Amiin.
Loo xam ne gënul ci réew mi, luñ ko xeex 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 xeex, Yàlla bu mantu.
Amiin.
Ci barke Alquran. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf.